Jërë ngeen jëf. Bopp Khalifa Sall karaw moom la àttekat yi toogee woon démb ca tribunal bu Ndakaaru. L'Observateur moo ñu ko wax. Bi leen journal bi, état bu Sénégal bi taxaw ne dafay doon partie civile ci procès caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Procureur de la République nangul na leen loole. Moom Serigne Bassirou Gueye ak Antoine Félix Diome, agent judiciaire de l'État, fexe nañu ba yaye ci ne état bu Sénégal mënut a ñàkk doon partie civile ci mbir yi. Maître Samba Bitèye ak maître Aladji Amadou Sall, yéenekaay bi nañu jot nañu fa cokkaasante lu rëy laata layo bi di mujj ci boppu Khalifa Sall bu am karaw ak bu ko amul. Li avocat yu état beek yu défense bi nekkee woon démb ca tribunalum Dakar, Walf Fadjri nañu wax ji gudd gàtt weesuwul ay théâtre. Gaa ñi dañoo daje woon foofee doon comédie. Le Quotidien nañu wax ja kay ma nga woon ca diggante procureur de la République mu di Serigne Bassirou Gueye ak avocat yu Khalifa Sall yi. Maître Borso Pouye moo ne ca wax ja état bu Sénégal moo am intérêt jote ci boppu Khalifa Sall. Procureur bi ne ko man soxlawuma bopp bu am karaw, sama nel doy na ma sëkk ak barke. Source a nañu moom procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye moo taal daay gi, moo tontu maître Borso Pouye ne ko bañ karaw gu may sonal moo tax saa yu ma xëyee damay wotu. Maître Ndeye Fatou Touré, yéenekaay bi nañu moom it jot naa wàll si ci géew bi ba xamal leen ne amuñu jot gu toll ne xëy bàyyi suñuy cabinet, ub suñuy bureau, ñëw fii di wax waxi bopp bu am karaw ak bopp bu nelu. Avocat Khalifa Sall bii di maître Aladji Diouf, Source a nañu lu mu yàkkul avocat état bu Sénégal rek daf ko fàtte. Nee na leen ay clandestin ngeen, ay maquisard ngeen, lenn rek moo leen xañ jàmm jamono ji moo di nu ngeen mën a faatee nit kii di Khalifa Sall, liquider ko, gas ko suul, ay nilaar ngeen. Maître Baboucar Cissé bokk ci avocat état bu Sénégal nee ci journal bi Aladji Diouf bu ne ay nilaar lañu duñu bett ndax ñoo bokk école bu ñu jànge te dégg nañu li professeur yi daan wax ci seen biir. Enquête dina kay nañu fexee yey mu di bataille argument fala la yoba tollu tembe, muy constitution partie civile bu état bu Sénégal di constitution partie civile bu mairie bu Ndakaaru. Les Échos nañu guerre de procédure bi taroon na démb lool ca tribunalum Ndakaaru. Li indi coow li mooy li état bu Sénégal bëgg doon partie civile ci mbir yi, mairie bu Ndakaaru moom it taxaw ne day doon partie civile, ku nekk ne sa morom waroo doon partie civile. Waxi partie civile googe, Sud Quotidien nañu ba léegi fala la yoba tollu. Tribunal nee na mairie bu Ndakaaru mënuta doon partie civile, ñiy layil Khalifa Sall ne duñu ko dégg. Mbir ya tàngoon na jër ba président audience ba di Malick Lamotte moo doon delloosi ak recadré ñoom maître Oumar Fall ak ñoom maître Baboucar Cissé. Kenn ci avocat yi Khalifa Sall yi di maître Ousseynou Fall ne ci xët mu njëkku la Sénégal Khalifa Sall fu mu doon escroc rek nañu nangu ne Pape Diop escroc la, Mamadou Diop it escroc la. Vox Populi nañu affaire caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru layo ba dugg na ci bataille de procédure. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye ak Antoine Diome, agent judiciaire de l'État, laale nañu fa ak avocat Khalifa Sall yi laale gu miti ku mu naqari sàkkal pexe. Ministre ba woon di Aliou Sow, tey ji mu jiite parti bi di MPD liggéey, nee na 2019 dàqul benn yoon dem ànd jeeg Idrissa Seck, te bu demoon tey ji ba di ko def gisul lu ko ko teree mën a def. Wax jaa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Les Échos nañu alliance Idi Aliou Sow Seck bu ñu demoon ba gis ko tey ci présidentielle 2019 yi bu mu doon betteel, ndax kii di Aliou Sow wax na lu ko niru. Aliou ne maa ngi déggante gi Idrissa Seck, ñoo ngi wax tey ñoo ngi gisee. Mu tegal ñu ci ne moom gannaawam bandang jamono ji moom moom boppam, bokkul APR, bokkul Benno Bokk Yaakaar. Ki bokk Benno Bokk Yaakaar te nangu ko ba ñëpp xam ko moom la Direct Info xëyee, mu di Babacar Diamé, maire bu Foundiougne bi président Macky Sall def bu yàggul président conseil d'administration bu Caisse dépôt et consignation. Mbaye Babacar nañu opposition bi dañuy sonal seen bopp rek, waaye mënuñoo muusa ka macet ba taxawal ci réew mi coalition bu mën a yëngal Macky Sall. Mu teg ci ne li fekk Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi, président Macky Sall ku dul Yàlla mënu koo tee faluwaat. Li xewoon bu yàggul ci àllub Casamance ba, Babacar Diamé gis ne ay nit yu yàq tax a jóg ñoo jug ak seeni ngànnaay dal ci kaw yeneen i nit yu amul benn défense. Attaquant Sénégal bi fi woon ci wàllu football di Alaaji Ousseynou Diouf moom it sa wax na xalaatam ci li xewoon ci àllu Boffa Bayotte ba. Alaaji Diouf ne ñi def jëf ju ñaaw jooje dañu leen a bàyyi ak seen sago rek te warut a demee noonu, dañ leen a war a wër ba jàpp leen def ci ñoom, ndaxu woyu du rek moo lay may jàmm ci moom. Moom Alaaji Ousseynou Diouf ak li mu ne fi woon Youssou Ndour yaay seen baay, Thione Seck jéppi woon ko ca wax ja. Ndeye Fatou Seck bu L'Observateur laaj na ko nu mu ko dundee. El Hadji Ousseynou Diouf ne ko dama ne woon duma ci tontu sax, waaye Thione Seck sama xarit la, sama mag la, tey sama nijaay la. Su ma ne Youssou Ndour yaay seen baay wala ma ne ñooy seen baay, dafa war a xam ne dañuy fo rek. Ñu seeti beneen attaquant buy doxal ci wàllu football, mi ngi ci stade yéenekaay, Baye Oumar Niass may football ca Everton ga ca Angleterre. Li yéenekaay bi xëy di laaj moo di Coupe du monde 2018 gi ñu jëm, ndax Baye Oumar Niass mënu caa doon remplaçant de luxe ngir Aliou Cissé, maanaam xeeti remplaçant yooyu nga xam ne fu ñu duggee rek régler max bi. Journal Record xëyee beneen joueur boo xam ne ñoo ngi laaj ndax dana bokk ci maxi Coupe du monde bi am déet, mu di défenseur u Sénégal bii di Saliou Ciss. Saliou Ciss, Record nañu fii ba 23 ci weeru mars du football ndax dañoo opéré ombe. Tax journal bi nañu moom Saliou Ciss ak bokkam ci Coupe du monde Russie 2018 tàmbali naa taq suuf.